Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Vidéo du jour, vidéo tey bi nag dinañ addu jëm si kii nga xam ne moo di Amadou Ba, moom mi nga xam ne nag mooy candidat wu APR. Moom la président Macky Sall tànn ngir mu nekk candidat. Est-ce que nag moom mi di Amadou Ba mat na candidat bi tax ñuy wax? Loolu lépp dinañ si dikk ak ay révélation yu amam solo. Te révélation yi nag, ki nga xam ne moo ko doon def moom, mën nañ ne ex APR la. Waaw, moom daal Macky rek lay nooyee, mais teewul àndul ak kii di Amadou Ba. Leneen li nga xam ne tamit daal dinay am kii di président Ousmane Sonko mooy que ne nag candidat am jamono bii nag leer na naññ que ne dina mën a bokk si les élections, ndax bu ñu xoolee dossier bi nga xam ne doxoon na digganteem ak Mame Mbaye Niang, amul benn article bu nit mën a génne bu la mën a wax que ne dossier boobu noonu condamné nañ si kii di président Ousmane Sonko ba du bokk si les élections. Yooyu yëpp nag dinañ si dikk ak ay jàngat yi nga xam ne def nañ ko si ak ay révélation. Comme niñ koy waxee rek, bu fekkee gan nga si seen bi, bul fàtte abonné. Bu fekkee yàgg nga ñu suivre, fàtte like vidéo bi, dina si am solo. Ñu daal di ni dégtal vidéo bi, ngeen daal di koy teewlu. Jaa ngeen jëf.
Ko procès Mame Mbaye Niang bi da koy tere mu nekk candidat, nga indil ma article bi ko condamné, nga ne ko fàng fii ci biir kër gi. Junni nit ñu ngi fii, ñu toj ko, ñu toj ko. Article bi nga xam ne moo condamné Ousmane Sonko ci Mame Mbaye Niang, ngeen indi ko ne ko fang, ñu xool fan la waxee ne Ousmane Sonko du bokk ci élection yi. Nga dem xool code électoral, nga indil ñu lépp rek. Duma fi nekk sax di werante. Man nee naa Mame Mbaye Niang munul tere Ousmane Sonko mu bokk ci élection yi. Maintenant kuy ne mën na ko tere, da nga may indil article bu wax ne da koy tere, nga toj ko ci kër gi fii, ñëpp yëg. Mais comme niñ defoon ci Adji Sarr ba ak affaire yooyu, di indi ay buzz, ay fake news, di naan xelu nit ñi, di jaxase xelu nit ñi, ba finalement ñu ñëw ne viol amul, menace arme amul, te fekk ngeen dig nit ñi ay vidéo yu kenn xamul. Man ci yooyu laa dul duggati. Fu ne daal Mame Mbaye Niang mën na tere Ousmane Sonko mu bokk ci élection yi, indil ma article bi fii, nga ne ma article bi lii la wax, code électoral lii la ci wax. Bu boobaa ñu débattre ci. Mais man kay sama position maa ngi ci droit rek, ci droit rek ak loi Sénégal, code yi amul fenn fenn fu procès Mame Mbaye Niang mën a tere Ousmane Sonko mu bokk ci élection yi. Loolu moom man cee maa ko.
Tontu naa la, dama ne la man ci wàllum ay joxe ndigal, parce que politique moom nit na la wooteel diw wala kii la àndal, kaay ànd ak man, loolu mooy ndigal rek toppaate. Dama ne la wàllum ndigal lu ma ci mayul, maanaam jox la ndigal na la defal li wala defal su lu ma ci mayul sama sëriñ, du ma ko may ab politicien. Ndigal kenn rek moo ma koy jox, muy sama sëriñ. Mais politicien ne det citoyen la, gënumaa xam réew mi, gënumaa xam ku baax, mun a ma defal nii ma ciy topp pour lan? Wax tontu naa la ci kaw, firil naa la ko. Man duma xar bu nga xamante ne ni dama mel ni comme ñenn ñi ci surtout ci wàllu politique nag, xëy na sax leneen, waaye politique nga may diri. Yow laa àndaloon, bokkatoo, yow yaa may wax ku may votel. Déedéet, déedéet, man du ma def comme loolu. Lii moo tax réew mi du dox. Ñu mel ni yéen ñoo yàq réew mi. Voilà, topp benn nit. Yow, mais attends, yow mag nga, citoyen nga, gënu la xam réew mi, am nga sa carte d'identité, xoolal ku baax nga votel ko. Yow nit nga la du votel kii, xanaa day fekk kooku nga xam ne baax na. Yow xëy na da ngaa jàpp ni ki Macky bëgg kooku, te Macky sax tànn ko de, waa Bennoo ñoo ko tànn. Du candidat wu Macky Amadou, candidat wu waa Bennoo la, Macky wax na ko. Donc nag vraiment sa waay, yéen doxaleen ni ngeen di doxe, ngeen bàyyi ñeneen ni ñuy doxe. Amadou Ba mi nga àndal, Amadou Ba mii ngeen àndal, xam nga nan la def? PS la nekkoon, gis ngeen photo mag Abdou Diouf, PS daanu, mu bëgg lu nooy, bàyyi fa waa PS dem PDS, PDS daanu, mu bàyyi fa waa PDS ñëw ci APR. Kooku kay sawaay bu ngeen gisee yéen ngeen bëgg a fal ku mel nii, naan ay joxe ndigal. Man Macky dina ma jox ndigal, man Macky daf maa moom ba may jox ndigal ku may votel. Waaye yow tamit Serigne Ngagne, li ma wax Mohamed laa lay delloo rek. Moo Serigne Ngagne, man du ma xar bu ñuy diri. Xam nga dafa am ñoo xam sénégalais yi, dafa am ñi nga xamante ne ni ci wàllum politique ji koy xar la ñu yore, da ngay jàpp takk buum seen baat rek xëcc. Man du ma xar ci politique. Voilà, ama loo xam ji koy xar la. Voilà, ji koy xar la. Man sama candidat bu ne kii lay àndal, bokkatul kii lay àndal, man daf may neex ma ànd ak kooku, du ci moom laay xool li may doy ba ma ànd ak kooku, man lay neex. Man yi ngeen di def defuma noonu de. Ah man moo xam nga vraiment li moo tax réew mi du dem, mel lay xar bëgg rek ñu lay diri diri rek. Ah mais yow mag nga, réew mi kenn gën laa xam ku baax ak ku baaxul. Yow Macky bu ne kii moom a doy, bu la doy àndal ak moom, bu la doyul bu la ànd ak moom.
Mais bàyyi leen seen yëfu direeku yii, yëfu lii vraiment li moo tax réew mu du dox. Ñëpp ngalaab la rek, man daan naa fee nga topp ko. Non non, bu ma doyul du ma ànd. Macky bi bu ànd ak nit, su ma doyoon ma ànd ak moom de, waaye ka mu àndal doyu ma. Bàyyi leen seen yëfu direeku yii. Amadou Ba mii ngeen di topp, Amadou Ba, président Abdoulaye Wade bi mu daanoo da ko fenn ñukk. Ma kama PS bi mu daanoo, PS la bokkoon, PS daanu mënul fi ñukk waa PS, bàyyi fi ñoom Aminata Mbengue Ndiaye, bàyyi fi ñoom Khalifa Sall, daw dem dugg biir PDS. Amadou Ba bi ngeen àndal, bi PDS daanoo, ah, mu ni fi ñukk waa PDS, bàyyi fi Karim ak baayam, daw dugg biir APR. Amadou Ba bi ngeen àndal ni. Kon seen wax ji amul sens. Ki ngeen bëgg a fal moom mi ngi nii, gis ngeen li mu def. Man dugguma ci nguuru yéen sa waay, da ngay ne vraiment man duma xar yi ngeen di def nii, man duma esclave ab politicien. Seen li ngeen def nii moom esclave la ci politique, topp nit rek mu lay diri. Vraiment nit da ngay, yéen da ngeen a majeur, ay citoyen ngeen, réew mi yéen ak politiciens yéen a ko bokk. Bu leen kenn diri, xool leen ko baax ngeen votel ko. Maa ngi xalamal Macky ba léegi de, Amadou Ba laa dul xalamal, mais Macky moom ba léegi maa ngi koy xalamal. Loolu yàgg naa ko wax fii, Macky pendant et après yëpp dama koy défendre am, parce que Macky dafa liggéey, day dem, te su demee lim fi liggéey dina am ñu ñëw di ko jéem a saltel wala ñu naan defu fi dara, comme président Wade rek am na ñu naan def fi dara, te pourtant réew mi fi mu commencé, maanaam dagg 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 suuf si, toj, dagg tëli yi, toj ay kër pour ay tëli, defar dëkk bi, péage yooyu, aéroport de Diass bi, loolu yëpp projet yëpp président Abdoulaye Wade ci moom la commencé. Ah, loolu nag président Macky Sall liggéey na ci rëy, mais ci nguuru président Abdoulaye Wade la commencé, te pourtant am na ñu naan defu fi dara. Léegi nag loolu nag man dama koy défendre. Macky su fi nekkatul dama koy défendre ci loolu lépp. Ba léegi maa ngi xalamal Macky, mais comme moom bokkatul, du moom moo may wax ku may votel. Loolu laay wax. Xam nga yéen da ngeen di toog ñu leen wax votel leen kii yeeg yii, di leen jox ndigal. Man ndigal sama sëriñ moo ma koy jox, waaye du ab politicien. Voilà, kon arrêtel si yii ay xalamal nga Macky. Macky nga ne man nekku, man Macky laa àndaloon, Macky moo jiitoon Benno Bokk Yaakaar, nekkatul Benno Bokk Yaakaar, coalition parti la. Ay ministre sax ñi ngi woon ci nguur gi, génn nañ fa. Waaye dama ni yéen comme naan ay Macky nga nekkoon nag, Macky bu joxee ni man Macky moo may jox ndigal ci politique. Man xanaa yéen lay jox ndigal, waaye du man de. Man Macky du ma jox ndigal ci politique. Su ne bokk na ma war ko votel, dama koy votel. Même bu ma gisee mu def lu noonu, dama naan du ma ko def, dama koy critiquer. Mais Macky man presque awma lu ma koy critiquer, parce que wax dëgg Yàlla, macha Allah, te ba léegi dama koy défendre. Démb rek maa ngi ko doon défendre ci benn panel. Waaye Amadou Ba laa dul défendre parce que gaw ma ko. Yow léegi su may ànd ak Amadou Ba, wax ma lu tax, convaincre ma. Macky nag mën naa la wax lu tax ma àndoon ak moom de, bi mooy commencé ànd ak moom mën naa la wax lu tax. Yow wax ma lu tax yow ma war a ànd ak Amadou Ba, doo ko wax. Waxal, maa ngi lay déglu, convaincre ma. Donc man du ma yow, du ma say morom yii nii nga xam ni ñoom xar la, ay buum la ñuy takk seen baab comme ay xar, takk leen di leen diri. Man kenn du ma diri ci politique. Mohamed Ndiaye, Mohamed, non, yow da nga war a yem sa revue de presse rek. Loolu boo ci nekkee amul problème. Loolu moom wax dëgg Yàlla, macha Allah. Mais Mohamed, man defuma lu ay de. Mohamed, man ay juriste ñooy wax, may dugal seen wax, ñoom ñuy tontonte. Man jéemu ma cee wax lu bari parce que xaw ma ci lu bari. Beneen bi ci des, man li ma def aayul, wax dëgg Yàlla. Yéen li ngeen def man defaguma ko. Yéen barki démb rek, comme yaa ngi wax waxu ña nga doon xas démb, tey ngay man tagguma kenn de. Yow man dama ne la man ci opposition bi laa bokk, képp ku bokk ci opposition bi yow laa àndal. Waa léegi yéen waa APR, barki démb fii ngeen ñëw di dugal ay photo ak ay vidéo ay nit, nee ngeen ñii Pastef lañ bokkoon, bal sax su ma juumal da ngeen ne prison la ñu génnee, xaw ma Mbàkke la woon, xaw ma fan ngeen di dugal fii di ndamoo loolu. Waaye léegi yéen ñi ngeen jàppee ay nit ñu bon lañu, ba ngeen leen di saaga, di leen jàppee ay nit ñu yées ci réew mi, ñooñu tey bu ñu bàyyee Pastef ñëw ci yéen ngeen koy bëggee. Waaye segam yéen waa APR, yéen waa kër Amadou Ba, du ma wax APR sax, yéen waa kër Amadou Ba, du ma wax waa APR de, parce que li yéen waa kër Amadou Ba lay, segam yéen yéen a mën a nangu ñi ngeen doon xas muy waa Pastef, jàppe leen ay nit ñu bon. Su amee ñu jógee ci ñoom ñëw ci yéen, ngeen koy ndamoo, di ko feetoo, di ko dugal ci panel yi, di ci bëggee. Barki démb fii ngeen dugal ay nit naan xaw ma Pastef lañ nekkoon, kontaan ci. Man loolu dafa guma ko di. Yéen da ngeen di def lu yées ba pare bañ ko leen. Mais sa waay, man ay juriste ñooy wax ci wàllu bu yoon, ma dugal ko. Yow li ñuy wax bu la naqaree sa problème la. Su dee dañoo wax lu baax ci Sonko wala lu baax ci président Idriss Seck wala Khalifa Sall wala Karim, neexu la, sa problème la. Waaye yow li ngeen def yéen waa kër Amadou Ba, man dafa guma ko de. Yéen fekk ngeen ay nit ñu ngeen jàppoon nit ñu bon, bal sax su ma juumul ñooñu prison la ñu jógee woon, Pastef lañ bokkoon, nee nañu bàyyi nañu, ñëw ci yéen ngeen koy ndamoo. Waaw, segam yéen a mën loolu kay. Man su ma neexoon sax dem fu ma neex bokk fa, waaye man bokkuma Pastef, bokkuma Pastef de. Waaye fi mu nekk nii sama leader muy capitaine Dièye bokkul, Man ci opposition bi laa bokk, tous sauf Amadou Ba, parce que gaw ma ko, gaw ma ni mën na yor réew mi. Léegi yow wax ma lan la Amadou Ba mën ba mën a yor réew mi, wax ma, wax ma, yow laa convaincre ma. Li taxoon ma ànd ak Macky, mën naa la ko wax de, te loolu gisuma ko ci Amadou Ba bi ñu ko defee premier ministre ba léegi nii, gisuma ko ci moom. Boo ko ci gisee, wax ma ko, mën naa la wax de. Ah, parce que nag Macky, Wade moo ko njëkk a tagg ne ko xaal mu nekk ñam naa ko, waaye xaal mu mel nii musuma koo ñam, parce que boobu fal na ñaari premier ministre, chantier yi yëngul. Bi mu falee Macky, muy ingénieur di géologue, Macky yëkkati chantier yépp, defar, commencé sa tabax yi. Macky bi ko Wade wàccee sax, dem na bi mu jógee ci nguur gi, chantier yi taxaw ba bi mu ñëwaatee moo eggale aéroport Diass bi, eggale autoroute à péage. Amadou Ba bi ko Macky defal, dañoo amoon problème mu ay, parce que émeute moo fi am 2021. Macky ne xale yi, Macky dem ñaay, dem jëm ñaajo, ne xale yi problème mu emploi ngeen am, comprendre naa leen. Boobu gouvernement fast track, fast track moo fi amoon. Mu ñëw daaneel gouvernement bi, teg premier ministre, indi ñëpp, ñëpp di ko critiquer ne li mu amul premier ministre moo tax mu indi Amadou Ba. Waaw, alors Amadou Ba, est-ce que réglé na problème emploi des jeunes? Lan la réglé digg 2 ans mu nekk premier ministre? Lan la fa réglé deux, un an et demi, xaw ma 2 ans? Dara. Wax ma lu mu fa def. Kon nag bul ma sonal. Man li taxoon ma ànd ak Macky xam naa ko, te gisuma ko ci Amadou bi, moo tax gawuma ko. Voilà, parce que état continuité la. Xam nga kii nekkoon na fii, def na lii, keneen ñëw na, kenn ku nekk xëy na am na loo def, ñoom président yi fi jaar yëpp, mais kenn ku nekk la nga def, xëy na kee def na loo deful wala kee def na lépp loo def. Effectivement, li nga wax dëgg la. Xam nga, man moo tax yenn saa yi bu ñu naan Abdou Diouf def fi dara, daf may jaaxal. Xëy na président Wade daf ko gën a def. Président Wade, mën nañu wax ni président Macky moo ko gën a def. Effectivement, président Abdou Diouf bi mu fi nekk, Sénégal dafa amoon ay problème mu économie. Voilà, politique d'ajustement structurel ci moom la doon doxal. Presque bi mu fiy jógee 2000 noonu, presque, voilà, presque boobu, voilà, économie bi commencé woon na di baax. Juste mu daan, même bu daanul woon sax, il paraît que bëri na ay chantier yu ñu wax ni Wade commencé na ko, mais ay chantier la woon, parce que préparé woon nañ ba programmé ba teg. Wade nag, comme état continuité la, bi mu ñëwee mu ñëw jël, voilà, di doxal. Loolu laa wax, parce que man lii laa gëm ci politique. Moo tax man du nit moo may wax àndal ak kii wala àndal ak ka. Moo tax Macky bi ñu ko joxee, parce que yaa ngi tudd président Seck, non, bu ñëwaguñ ci ay ñi ñu fal, man damay wax président Abdoulaye Wade la ñu fal. Moom mi ñu fal dafa fal ay ministre am, mais ci kenn ci ministre am yi daf ko tagg tagg, wax ko ne ko, parce que ñun ñëpp dañ koo gisandoo. 2004, président Macky Sall bi muy ñëw, fekk na am na ñaari premier ministre yu ko fi jiitu, xaw ma ñett, def naa ñaar ñoo ko jiitu woon. Biñ ko falee, mu def ay preuve yu wane ne Wade moo taxaw ci kanamu ay famille président Macky Sall, ci kanamu ay mbokkam, fu ma juumul meeting bi stade Amadou Barry bu Guédiawaye la woon. Mu taxaw ci kanamu ñëpp ne leen Macky nit ku dal la, nit ku yaru la, ba pare ku efficace la. Bi ci des mu taxaw ne xaal mu nekk ñam naa ko, waaye xaal mu mel ni musuma koo ñam, ndax la mu liggéey. Ñun ñëpp ñu teg suñ bët. Voilà, parce que président Wade démocrate la, te du nit ku soxor. Wax dëgg Yàlla, mu ànd ak nit mu liggéey, mu wax ko, kooku bañu ko. Lu Macky defoon ay preuve. Dama ne li may expliquer mooy Sénégal, ministre bu fi mës a liggéey rek, sénégalais yi xam nañ ko. Maa ngi koy wax démb ci benn panel, Awa Marie Coll Seck. Tey dem nañ ba gouvernement buñ fiy formé rek, da ngay dégg sénégalais yi wala ci rajo yi, télé, nit ñi dinañ ne est-ce que duñ ko jox, maanaam ministre de la santé, da ngay dégg sénégalais yi naan nañ ko joxaat Awa Marie Coll Seck, parce que foofu dafa liggéey lu rëy. Maa ngi koy wax démb, Abdoulaye Makhtar Diop, ministre de la jeunesse et de sport, yore na ko fi ci jamono Abdou Diouf. Dem na ba liggéey ba sénégalais ñu bëri naan kii de, nit ñi bëgg ko tellement naan kii moo foofu moo war a remplacer Abdou Diouf. Moom popularité, gars yi xeex ko ci popularité boobu bi mu commencé di jug rek, gars yi damm ay fam pour wax la. Donc vraiment, Sénégal dafa am ñu fi jox ay ndomba tànk, ñu teg seen preuve. Man lii moo ma convaincre ci Macky. Beneen bi ci des, man voté loon naa ko, ah, moom laa voté loon 2012. Beneen bi ci des mooy man politique daaw ma ci kii noonu, mais dama nekk ci panel yi, ma gis apéris yi, kenn gisuma ko ci Macky di liggéey, ay nit topp ko vraiment, teg ko pression, di acharné wu ci kawam. Gars yi fii bari gisuma leen woon. Ma ñëw nag boobu nag ci laa jóg nag taxaw faire face, ànd ceeg waa parti Réew mi, waa parti Réew mi, voilà, di ñoom rek presque ay ñoom Abdou Cissé ak ñoom ambassadeur taxaw di défendre Macky, di défendre Idi. Boobu fii ñu bari gars yi fi nekkuñu fi woon. Voilà, lii la. Mais comme ni nga ko waxee, état continuité la. Voilà, léegi nag Macky wane nay preuve am. Amadou Ba, da nga may wax lan mooy ay preuve am, lu mu def, lu tax man moom lu ma man gisuma lu ma convaincre ci moom.
Wax dëgg Yàlla, soo ko xamee nga wax ma ko.